Ginnaaw bi jinne ji soppalikoo dof ñëwoon ci dëkk bi di sàkku ndimbal, njëkkee ko ci kër chef de village bi, jabaram ji nga xam ne mooy Mbooja. Mbooja ñàkkal ko kersa, toroxal ko. Teewul mu wéyal aw yoonam. Ginnaaw bu mu ñëwee ci kër buur bi, ci pale buur bi, daldi fëgg porte bi ñaar ba ñetti yoon. Am kenn ci garde corps yi buur bi taxaw ci kaw taax mi, seen dof bi fi mu taxaw, xet gu naqari gi ak weñ yi niñ ko wëree di ko biw, ak itam melokaanam ak yëre yu tilim sagar yi mu sol. Mu toroxal ko ne ko: "Jugal fii, buur bi du la recevoir, xam nga ne du la recevoir, jugal fii yow dof bi." Ndeysaan, noonu mu wéyal aw yoonam ba ñëw ci kër bàjjanu gox bi, soxna si nga xam ne moom lañu wax ne moom mooy bàjjanu goxu dëkk bi, maanaam dëkk bi ku jaaxle rek ci moom ngay ñëw. Bi mu agsee, mu fëgg, bàjjanu gox bi daal di koy tijjil. Waaye bi mu tijjee, xeetu dof bi, odeur bu naqari bi daal di koy xeeñ. Noonu nag mu daal di wax ne:
Waaye yow, fan nga jógee? Sa xet gu naqari, nga tilim ak sa salte. Waay yow, lan ngay fëggee sama buntu kër bii? Nii ngeen di def rek, ñëw ci buntu kër jàmbur yi di fëgg, seen xet yu naqari yi. Xaw ma yow dangaa dof, xaw ma foo jógee ak sa xet gu naqari. Ah waay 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 waay, yaa gàtt xel. Lan moo nekkoon sa yitte? Ana lan nga bëgg ba tax nga taxaw sama buntu kër gi di fëgg di fëgg? Maa ngi yaakaaroon ku nekk moom mooy fëgg, ndeke yow mii la. Yéen daal ñeme ngeen àq. Waxal li nga bëgg te nga jógee fii. Man duma sa morom, kilifa laa, nga taxaw di fëgg sama buntu kër gi sa xet gu naqari gii.
Maa ngi jéggalu bu baax. Dama jóge ci dëkk bu sori, tuumuranke lool. Ma xiif nag, bëgg ku ma dimbale ci ñam bu ma lekk. Ma dégg ñu ne yow yaay bàjjanu gox bi, moo tax ma ñëw ngir sàkku ci yow ndimbal, nga may ma ñam wu ma xewloo lu ma lekk. Dama xiif, sonn lool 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 lool.
Ah, loolu moo tax nga fëgg sama bunt bi. Loolu daal moo tax nga may fëgg. Dangaa bëgg loo lekk. Nga ne dangaa jógee ca àll ba ak sa xeeñaay, sa xet gu bon gi. Xaw ma fan nga jógee. Xanaa yow doo sangu? Yow xaw ma dof nga, xaw ma nit nga. Ak sa tilimaay ak sa xeeñaay, nga fëgg sama buntu kër waxtu wii. Nga ne dara bëggoo ko daal, dara taxul ngay fëgg lu dul dangaa bëgg ku la may loo lekk. Neexul ba neexul nag, mais yow ko yebaate nga. Yebaatel moo tax weesuwul nga taxaw sama buntu kër waxtu bi naan dangaa bëgg loo lekk. Waa baax na, léegi taxawal fii nga xaar ma, ma dugg wutal la loo lekk. Maa ngi dugg léegi wutal la loo lekk.
Noonu nag waa ji daal di kontaan lool, di ree, am mbégte lool ci li nga xam ne moom la ko ndaw si wax. Mu gëm ne kii moom ñàkk na kersa gépp ñàkk kersa, waaye moo am na sansu dugg dimbale ko ngir may ko lu mu lekk. Mu am yaakaar nag, taxaw di ko xaar. Ndaw si dugg ci biir, yàgg fa lool, nes tuut ab diir bu gàtt, ndaw si daldi génnaat ci këram. Ba muy génn nag, ma nga yor benn as mbool su ndaw soo xam ne da caa def ñam, maanaam da caa def lekk. Mu ñëw agsi.
Du lii nga bëggoon? Lekk nga bëggoon. Am, jëlal lekk a ngi nii goo xam ne maa ko togg, mooy ñam bu neex, ñam bu saf sàpp boo xam ne boo ko lekkee di nga kontaan.
Noonu nag waa ji daldi kontaan lool ci bi nga xamee ne ndaw si indi na ñam bi ngir jox ko ko.
Léegi nag, comme que dangaa xiif, ñam baa ngi nii, jëlal nga xool fi nga miritoowee nga lekkee ko foofu.
Waa ji daal di kontaan bi mu gisee ndaw si di sotti ñam bi, waaye li ko yéem mooy ndaw si ndeke ci suuf la fas yéene sotti ñam bi. Ndaw si daal di waddal ñam bi ci suuf, Ñu ne deetiwaay, ndaw si jël tànk bi daldi fëlax suuf si, maanaam wéq ci suuf si ci suuf ngir mu sotteeku ci kaw ñam bi, ndax ñam bi mën a yàqu. Nga xam ne ndaw si dafa jublu kokkali ko ak ñaawal ko, maanaam dafa indi ñam bi juste pour kokkali ko ak ñaawal ko, xamal ko ne ko ñam bi fii nga koy lekkee, waaye doo ko lekkee ci bool, ndax ab dof nga. Noonu nag ndaw si daldi ne ko: na njëkk tey na mujj tey nga may fëggaat, bu ma fëggaat sama bunt bi mukk. Noonu nag ndeysaan ndaw si daldi koy won ginnaaw, daldi tëj buntu këram. Waa ji amuk jaxle lool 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 ci ñàkk kersa gi ndaw si ñàkk kersa. Noonu nag waa ji daldi wéyal aw yoonam. Da nga bëgg seet gu leer, nga xam ne ki lay seetal say mbir gis na la, tegtal yu wóor ci li weesu ak li ci sa kanam. Dawal gaaw seeti Sëriñ Maam Góor Diop, borom xalima gi. Ñëpp ràññee ko ci réew mi ak bitim réew ci njàmbaaram ak liggéeyam bu sell. Yàlla may ko xam-xam lool, mu efficace lool ci ay garabam. Lii di fajum cosaan ak seet li saxaar bu wóor ak ñaan ci wàllu lasaraar, kenn mënu ko ci. Yow mi cat jàpp, sa wërsëg tëju, loo yaakaar mu tas. Yow mi sa yaram diis, nga yaakaar ne rab daf laa jàpp wala dañu laa liggéey. Yow mi bëgg a tukki bitim réew wala sax nga nekk bitim réew bëgg ay kayit ngir liggéey. Yow mi am boroom kër wala soxna wala sax nga am koy bëgganteel te bëgg déggoo am seen diggante. Yii yépp bu la gaaree, dawal gaaw seeti Sëriñ Maam Góor Diop, borom xalima gi. Ci diir bu gàtt mu faj say aajo. Am na itam ay garabu ndoxu siti yu efficace lool te amul benn effet secondaire. Adresse am disponible na Touba Tindodi wala Ndakaaru. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci 78 136 96 06. Ak Sëriñ Maam Góor Diop, borom xalimba gi, seen aajo yépp day faju. Noonu mu wéyal aw yoonam ba agsi fi nga xam ne mooy ci pénc mi, dajeeg benn jànq boo xam ne ci dëkk bi la dëkk. Baayam kilifa la ci dëkk bi. Jànq bi ma nga rooti yenn lekketu ndoxam. Waa ji comme dafa mar, mu ñëw ba tolloo ak jànq bi, daldi koy wax ne ko:
Yow diskat bi, yow xale bu jigéen bu baax bi, maa ngi sàkku ci yow nga dimbali ma, ndax man kat ab jaamub Yàlla laa bu jógee fu sore sore sore, xiif boole koog mar. Ma mar nag bëgg ndox mii nga yannu, nga dimbali ma ci rekk, may ma ci tuuti ab kook bu ma naan. Loolu rekk laa yittewoo.
Waaye yow, fan nga jógee ak sa xet gu naqari gi? Yow foo dëkk? Man xàmmewuma la ci dëkk bi. Yow fan nga jógee?
Man maa ngi jógee fu sore sore sore. Yàlla nattu ma nag, sama xel mi desee neex, maanaam ma am jafe-jafe ci sama wàllu wér-gu-yaram ak sama xel. Sonn nag moo tax ma ñëw fii di sàkku ndimbal ngir nga dimbali ma te Yàlla rek tax. Ndax nag ni ma la gisee nii, xam naa ne wuute nga lool ak waa dëkk bi, ndax xale bu jigéen bu ñu yar nga may niru. Maa ngi sàkku nga dimbali ma te Yàlla tax. Ndox mi nga yannu, nga may ma ci tuuti rek ma naan, dama mar lool.
Yow nga ne dëkkoo ci dëkk bi, nga ne gan nga ci dëkk bi, waaye ana fan nga jógee? Xanaa boo feebaree am wér di xel kay, dangaa war a dem toog ci sa dëkk ba nga dëkk. Waaye mënoo am sa feebar ba noppi di ko andi ci dëkk jàmbur di leen ko wàlli. Te yow yaa ngi nii Doo sangu, yaa ngi tilim boole ko xet gu naqari. Ah, lii de tooñ lay niru moom. Li ma gënaloon mooy nga toog sa dëkk, moo gën ngay ñëw ci dëkk jàmbur. Xanaa sa dëkk amul ndox, amul lekk ak naan ba ngay ñëw fii di sàkku ndimbal? Ah, nit ñi kay ñoo yey bañ laa jox nag, ndax nag boo amee jafe-jafe fa nga dëkk nga koy saafaraa, waaye nag doo ñëw ci dëkku jàmbur di fa wut ndimbal. Man damaa rooti ji woon sonn bay bëgg a dee, nga ne naa la may ndox, jëlal lii ma may la ko.
Noonu ndaw si ñàkk kersa lool, jël ndox mi rek daldi koy sotti dof bi, tooyal ko, daldi na ko jëlal lii moom nga mérito. Dof bi baadoola bi daldi koy won ginnaaw, daldi dem. Ndeysaan, waa ji taxaw ne tocc, am lu ko naqari lool ci humiliation bi ak toroxal bi. Jamono yi ndaw si di romb, am na kenn ci waa dëkk bi ku romb seen waa ji mu taxaw, waaye waa ji amul lu muy wax lu dul waaye kii moo salte ak xetam gu bon gi, waa kii fan la jógee? Cam nii la ñuy def rek ak seen xet yu naqari yi ñuy dof doflu di ñëw ci dëkk jàmbur di wut luñ sàcc. Waa ji moom xas na ko, traité ko sàcc ba noppi, wax ko dof, wax ko ay kàddu yu ñaaw ci koo xam ne danga ko romb rek mu taxaw. Yow ñoo ngi ko sotti ndox, toroxal ko, yërëmatoo ko, nga di ko gën a wax ay kàddu yu ñaaw. Noonu nag la waajooju nga xam ne nag mooy dof bi, ngeen xam ne jinne la ju soppaliku dof, am lu ko naqari lool, mu mer mer gu tara tara tar ci doxalin bu ñaaw bi nga xam ne waa dëkk bi doxalee nañ ko ak moom. Xol bi naqari lool, ndax daal gis na ne ñii daal ay nit ñu bon lañ, nit ñu soxor lañ, waaye ay nit ñu ñàkk kersa lañ. Ndeysaan. Noonu nag la jinne jooju soppali ko ab dof, daal di xam ne nag ñii ay nit ñu bon lañu, ñu soxor lañu, ñu ñàkk kersa lañu, ñu ñàkk yërmande lañu. Jaratul muy wéyal aw yoonam di teste wala muy xool. Léegi nag na changer méthode bi, jël beneen méthode nag, wan leen boppam nag. Ndeysaan.